Loolu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaw, di wax rek naa ne soxna Ndeye mu ñëw nuyoo rek, ñu fas yéene wéyal waxtaan wi. Ñu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñuy tubaat bu baax tey jégalu lépp loo xam ne ñu ngi ko si wax loo xamante ni méngóo lu ñu bëgg rek, ñu si tubaat bu baax, nga xam ne suñu xel mu gàtt la. Waaye bu ñu soñoon daal lépp rek day niroog lépp loo xam ne ni wax nañ ko ci rek, day niroog li nga xam ne moom leen bëgg ci groupe bi. Kon nag ñu ngi see jégaluwaat bu baax a baax na as ndongo su xeebu su tuuti mooy war a waxtaan ak yéen. Kon nag soxna Ndeye, bisimilah, nga ñëw nuyoo rek, ñu commencé wéyal liggéey bi, ndax jot na, temps bi jot na, macha Allah.
Salaamaaleykum waa soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall, maa leen di nuyu, di leen ziar fi ngeen nekk naka guddi gi, yéen a ngi ci jàmm. Ah, jawriñ Malick, aywa, bisimilah.
Macha Allah. Kon soxna Ndeye, ñu bëggoon xam kan mooy soxna Ndeye ak soxna Ndeye waaye juróom bu góor ak soxna Ndeye waaye juróom bu jigéen ak soxna Ndeye ñaata at la am. Loolu mën bëgg neen ko xam ñun soppee Cheikh Ibrahima Fall, ak fan la dëkk ba tey, loolu bëgg neen ko xam, soxna Ndeye.
Jawriñ Malick, soxna Ndeye moom, sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Bintu Diouf, sama waajur bu góor mi ngi tudd Serigne Sène. Waa soxna Ndeye nag, maa ngi juddoo Jurbel, fa laa juddoo, foofu laa dëkk tamit, mais ins bi moom dañoo toxu si Touba nii waa.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène waajuróom bu jigéen mu ngi tudd Bintu Diouf, waajuróom bu góor mu ngi tudd Serigne Sène. Macha Allah. Waaw, soxna Ndeye, buñ ko déggee mu ne Jurbel la dëkk, waaye léegi ñu ngi toxu si Touba. Macha Allah, loolu am na solo. Waaye soxna Ndeye ba tey ñu doon laajte ndax moom ñaata at la am. Soxna Ndeye, loolu ba tey ba ko leen ko xam ñun soppee Cheikh Ibrahima.
Jëwriñ Malick Lo, soxna Ndeye mi ngi am 18 ans. Waaw, mi ngi am 18 ans.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène, macha Allah, bu ñu ko déggee mu ne mu ngi am 18 ans, 18 at, macha Allah, loolu am na solo, soxna Ndeye Sène. Waaye ñu doon laajte soxna Ndeye Sène ba tey moom jàng na alxuraan wala soxna Ndeye Sène français la jàng, wala soxna Ndeye Sène lan la jàng, ak soxna Ndeye Sène kan moo doon ko jàngal ba tey, loolu bëggoon nañ ko xam.
Waaw, jëwriñ Malick, soxna Ndeye Sène jàngul français, mi ngi jàng alxuraan. Waaw, si daara laa nekkoon, foofu laa doon jàngee, waaw.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène bu ñu ko déggee mu ne jàngul français, alxuraan la jàng. Macha Allah, loolu am na solo. Waaye ñu doon laaj ci soxna Ndeye Sène moom waajuróom bu góor moo ko yóbboon ci daara ji mu doon jàng, wala waajur bu jigéen moo ko yóbboon ci daara ji muy jàng, ak soxna Ndeye Sène bind na kaamil wala wàcc na alxuraan, soxna Ndeye Sène lan la ci def, soxna Ndeye Sène?
Jëwriñ Malick, soxna Ndeye Sène nag, bi may dem ci daara ji boobu sa papa moo ma fa yóbbu woon, sam papa moo ma fa yóbbu woon, waaw. Mais nag jotuma wàcc de, ndax dafa am tuuti rek lu ma gàllankooroon, loolu moo taxoon ma arrêté sama njàng, loolu la woon nag.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène bu ñu ko déggee mu ne waaye juróom bu góor moo ko yóbboon foofu nga xam ne ci daara ji mu doon jàng, waaye jot wàcc alxuraan na dafa amoon tuuti lu ko gàllankoor, waaye loolu waroon na lay bàyyi na bañ lay gàllankoor, waaye Yàlla rek a xam. Ba tey ñu doon laaj soxna Ndeye Sène moom ba mu jàngee ba pare, bam ci gàllankoor daf ci pare, mu ñëw toog ci kër gi ñàkk a dem fenn, wala te ba tey dafa toog ci kër gi di dem liggéey feneen. Soxna Ndeye Sène lan la fi def ak fan nga nekkaat di liggéey encore une fois ba tey fan la?
Ah, jëwriñ Malick, gàllankoor bi du dara sax, gàllankoor bi moom sant Yàlla la, parce que bi may bàyyi jàngi alxuraan boobu maa ngi am 13 ans, boobu mënuma toog, mënuma dara, wallaay asim. Et puis tamit sama yaay, Yàlla dafa def mu jaboote ay jigéen, ay ñaari góor kese la am. Après nag sama mag yëpp sëy, te boobu noonu sama may góor amaguñ soxna. Léegi ma xool sama yaay daal, ma yërëm ko ci liggéey bi, billaahi. Am un jour ma wàcc, ma xam nga daara ji dama daan xëy jàngi ay une heure, ma wàcc, su ma ñëwee añ gontaan. Am un jour ma ne ko: "Yaay, tey ma bàyyi jàngi, ñëw toog ci kër gi di la jàppale." Mu ne ma: "Déedéet, dama nga continuer sa jàngi." Boobu yërmande dugguma sama diggante moom, dafa si la bàyyee jàngi, toog si wetam, wallaay asim. Mu di ma jàngal liggéey, di ma jàngal toog, di ma jàngal lépp. Ba benn instant ma ne ko: "Léegi su ma toogee tey añ ak reer ba pare, daal di dem atelier, dem di ñëwi." Si la jàngee ñaw ba ni métier bi duggee, ba ni ma si Yàlla suñu borom dimbalee, métier bi yëpp li ma si bëggoon yëpp daal ma am ko si, te yàqal ma dara. Loolu nag ma koy sante sama yaay bu baax.
Ak sama papa di leen ñaanal jàmm bu baax.
Macha Allah, soxna Ndeye Sène, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna Ndeye Sène daal, bu ñu ko déggee mu ne yërë moom yaayam lool sax moo taxoon mu bàyyi njàng ma duggaat li nga xamante ni moom mooy atelier bi, ndax jigéen ñi dem neen sëy, moom kenn kese mu nekk fi xale. Yërmande ndeysaan, yàlla na la Yàlla jàppale si yërmande gi nga yërmande si Yàlla na si Yàlla jàppale, taxawu la bu baax a baax a baax, aar la, làq la fa yàq du yegg, barke Seex Xadim. Waaye nag soppe yi, ñu ngi tubaat bu baax te jégalu, téléphone bi daal moo jikki-jikki rek fay, ñu ngi ciy tubaat bu baax a baax a baax a baax nag. Waaye soxna Ndeye Sène ba tey génnaguñ ci daara ji de, ñu ngi ci daara ji ba léegi. Soxna Ndeye Sène, kere ba nga demee daara ja ba tey, soxna Ndeye Sène, noo dundee daara ji ak métti ay daara, soxna Ndeye Sène, noonu nan nga ko dundee?
Waa jëwriñ Malick, maa ngi lay ziyaare waat bu baax, di la wax amiin ci ñaan yàlla nañ ko bokk ci barke Seexul Xadim. Ah, di la wax ne daara ji moom métti woon na lool, et puis tamit taroon na, métti woon na trop te tar na tamit. Lu nekk dund naa ko fa, lu nekk tamit dañ naa ko fa, mais damay jàpp ne muy góor muy jigéen, mitit moom ñëpp ñoo ko war a mën a dund, surtout nag alxuraan, loo xam ne xam-xam lañ lay jox kooku noonu, même bu la doon dóor sax, lu nekk mu di la ko def, kooku mënoo koo fay. Est-ce que moom dalay jàngal alxuraan daal. Réccu ma ko dara, réccu ma ko dara nag, mais nag sonn naa fa trop, wax dëgg fa Yàlla sonn naa fa, mais réccu ma ko nag, sant naa si Yàlla bu baax, ndax am na lu ma si xamee, xam naa si lu baax, xam naa si lu bon, xam naa si lu Yàlla bëgg, xam naa si tamit ni Yàlla bañ. Ma koy sante Yàlla suñu borom bu baax, di ko sante tamit sama ñaari waajur ñu ma fa yóbbu. Mais métti woon na, métti woon na trop sax, tollu woon na guddi yoo xam ne moom daw rek ñibbi suñu kër laa bëggoon.
Ah, macha Allah, soxna Ndeye, bu ñu ko déggee mu ne daara ji daal taroon na lool, métti na lool ci moom. Waaye soxna Ndeye, ba tey ñu doon laajte ndax moom sëriñ daara ba moo ko doon teg tartar beeg métti métti gi, wa illaa magi daara yi ñoo ko doon teg tartar gi ak métti gi. Waaye soxna Ndeye tam ba tey donc xale ba xam ne nii xamagul dara, tey ñu bëgg koy yóbbu ci daara, tey nan nga koy encouragé balaa muy yegg ci daara ja? Lan nga koy wax? Lan nga koy njëkk a wax? Loolu ba tey bëggoon wax, bëggoon nañ ko.
Waaye jëwriñ Malick, daara ji moom donga yu mag yi, waaw, ak xam nga daara moom bañ nañ ko benn daara ku mën sa morom rek mooy loolu, ndax parfois ñi nga xam ne dañu leen ëpp doole, dama leen daan def dara, ñu jàpp ma dóor bu may bëgga dee, mais dama koy muñ billaahi, te xam ne man maa bëgg dara. Et même sëriñu daara bi tamit parfois ma daan tari, xam nga duma mokkal, mu may dóor affaire yooyu noonu, mais damay dem jël sama téere jàngaat, xam ne dóor yi may dóor tamit dafa bëgg lu ma jariñ rek moo tax. Et tamit sama xale yi nga xam ne dañuy dugg ci daara, ma di leen conseil daal, buñ mas a découragé, te xam ne alxuraan moom képp ku nekk ci sa bopp rek doo ko mas a réccu. Na dégg naa sama maam di wax naan Sëñ Tuubaa nee na buñ demee ba gisatuñ ko, nañ jàpp ci xasidaam yi. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax ci alxuraan ji.
Macha Allah, sukkuran lakka soxna Ndey ni na Sëriñ Tuubaa nee na buñ demee ba gisatuñ ko, neen jàpp ci xasida gii ak alxuraan bi. Macha Allah, mention spéciale. Waaw, ban man moom am naa cofeel ak bëgg ci kàddu googu noonu, macha Allah. Waaye ba tey ñu doon laajte soxna Ndey ba xam moom daara ji lan moo ko ci gën a neex ak lan moo ko ci gën a naqadi, nga wax ñu ko, ñu dellu sa tailleur ba, incha Allah. Soxna Ndey, kontaan nañ lool moom.
Waa daara ji moom, lan moom ma si gën a naqare? Waa daa am un jour, nekkul sëriñ daara bi sax, ci dongay magi rek. Un jour may jàngi ba wàcc ay une heure yooyu pour ñibbi suñ ko boobu noonu, maa ngi sonn nag, maa ngi xiif, yàkkamtee egg. Ma dox ba si yàgg rek, mu ni dañ ma ne geesu, ma geesu, mu naa ma nekk foofu daal di ma tooñ, mu jàpp ma dóor ma ba gaañ ma. Mais après si laa waxee sama papa, ma ne ko deetuma demati. Sama papa ne ma déedéet, demal rek. Après si la sama papa demee ci sëriñ daara bi wax ak moom. Mais li ma gën a métti si daara ji moom loolu la woon. Loolu moom moo ma si gënoon a métti. Jour boobu moom si laa njëkkoon a bëgg a bàyyee, mais après sama papa moo ma yóbbuwaat ci sëriñ daara bi wax ak moom. Mais loolu moom lu ma métti la, te damay toog ba si yàgg sama xel dem si, du ma ko mës a fàttee.
Macha Allah, loolu moom soxna Ndeye ñu ngi la si remercier bu baax. Waaw, loolu moom moo ak daara ñoo ànd.
Waaye ba tey waxaguluma lu la fa gën a neex sa daara ja de, ba tey waxaguluma lu la gën a neex sa daara ja. Ba pare ñu jàll sa tailleur ba, macha Allah.
Daara ji moom li ma si gën a neex, su ma xëyee nii bi sama su ma xëyee nii xëy si su ma jógesee si daara ji rek gis sama moroomi jigéen ñi niñ toogee muuru ba rafet, toog jàkkaarloo Yàlla suñu borom noonu di sàkku xam-xam. Avant may dugg si daara ji damay kontaan, damay am lu ma neex bay Sëñ Tuuba. Man tamit su ma duggsee def ni ñoom, billaahi sama xol day seet. Waaye instant nii may xëy yow ni soo bëggee léegi léegi rek bu ma eggalee ji sama njàng bi dafa nekk ci sama xel, mais dama xamul fan laa koy eggalee rek. Te instant yi moom mooy loolu, mais sant Yàlla, Yàlla baana, mais Yàlla may na ma si loo xam ne may toog benn instant may génnee samay téere, xam nga, di fàttali ko tuuti, yaa ma gën a xam. Waaye sëñ bi maa ngi dellu ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la wax ne nag yow dinañ la alamande foo nekk.
Du fépp parlo Basiru ana sa jëriñ boog sa jëriñ.
Waaw, sama jëriñ maa ngi si waxtaan bi après nag lu sopp Serigne Cissé mu la ne di waxtaan. Waaw, moo tax quoi, man mi sax si waxtaan bi laa bokk, mais xam nga rek wax laa mënut quoi, moo tax ma daw rocceeku nii.
Dëggantaan dëggantaan jëriñ bi sa baal maal la wéeru.
Non, maa ngi loo bàyyi nga gën a xam ni si góor sopp Serigne Cissé def waxtaan quoi. Moom daa benn gat bi ñu dalal foofu la wax xam waaw, Serigne moom la wax ne moom lañuy dalal quoi. Moom daa commencé wax rek man moo wax moon génn quoi, ñëw gis ko si ligne bi, ma ne ko bàyyi dina nga dalal gan bi boobu. Waaw, noo xam waxe moom yaa ma gën a xam mu laa mënut quoi.
Ziara na leen de bu baax a baax a baax. Damaa nekkaat ci beneen mission rek, beneen émission fa laa nekkaat di waxtaanee noonu rek. Waaw, ñu ngi ci tubaab baax a baax nag, ndeysaan, di ziare sëñ Bas jërëjëf Abdoulaye Sow, di wax ne macha Allah tey moom kontaan neen lool ci yéen, ak di leen bëggee lu bëree bëri rek. Xam naa sëñ Bas ku dem sax mooy sànni.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, soppay Sidi Ibrahima Fall Lamp. Waaw, di siyaare ba Abdoulaye Sidi Bass ak yaay booy bi soxna seen dalal tey ak seen Malick Lo, di tubaat bu baax a baax a baax, di wax kàddu yi teewlu lan si am na ñu ci teewlu bu baax a baax, di wax am na solo lool. Barke maam si Ibra, di wax Yàlla sëriñ bi gën a taxaw rek yaay booy boobu. Waaw, nga gën a bëgg sëriñ bi la gën a sëriñ bi gën la taxawal, barke maam si Ibra. Waaw, wax tontu, wax ñi lay la tontu, ñi lay posé question ngay tontu moom daa xaw a métti. Waaw, di ko siyaare bu baax baax, di wax am na solo lool wuru suñu tool Mbàkke, lii rek lañ fi am de. Waaw, ñu bokk ndey bokk bàyyi, xam nga, bokk groupe bi. Waaw, di xàccandoo di doorandoo. Waaw, lu nga def rek am leen bëgg dañ koy barke maam si Fall. Ñun nag dañoo xawoon a demoon programme ak sécurité, moo tax ñu yéex a dugg si daara ji nii, waaye du dara nag. Waaw, du dara, kàddu yëpp am na ñu si teew nag, am na yoo xam ne teewlu ko, waaye dinañ ko teewlu incha Allah.
Jërëjëf Mar Baye, maa la gën a kontaan woon na Yàlla dégg naa ñëw sa wàccaay, mais xam nga rek yaa ma gën a xam quoi, wax laa mënul quoi, moo tax yaa ma gën a xam mu rocceeku bàyyi la foofu quoi. Waaw, loolu dama toog ba si kanam ni ma dugg rek ñëw ne dama xaw a jàpp quoi, maa ngi jégalu nag, mais xam nga rek wax laa mënul quoi, moo tax.
Ah waaw, Bakary bëgg naa la de màggal jëriñ Malick Lo añ comprendre nañ bas moo lay ruube rek di la taraay nii.
Waaw, gis nga de noonu lay demee nii, yaa ma gën a xam ni waaw.
Waaw, mais jëriñ ji Malick Lo, groupe bi war naa amaat yeneen programme. Waaw, ba bas yow mi war nga am programme boo jëlee.
Waaw, baax na, incha Allah, yal na si Yàlla yóbbu jàmm waaw, yal na si Yàlla yóbbu rek.
Waaw, bisimilah. Fall Yaram, maa ngi lay ziar waat sëñ Abdoulaye sëñ Bass. Waaw, baax na, baax baax. Waaw, li nga wax am na solo de. Groupe bi moom war naa amaat ay programme yoo xam ne yeneen programme yoo xam ne bokk ak talaata yi si Ibra ak dimanche bi ak yooyu. Waaw, war naa am de moom.
Groupe bi moom bàyyi mooy loolu, beneen programme rek moom mooy loolu.
Waaw, loolu mooy baax baax bi sax la daa war a am programme nii, waaw, loolu mooy baax baax.
Macha Allah, jëriñ ñoo ngi leen di ziaraat bu baax, di leen bëggee.
Gars yi
Ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax, di ko sàkku seen ñaan, di ñaan kàddu gi rek mu fekk leen ci jàmm bu baax baax baax. Waaw, am na solo de, am na solo de. Waaye ñun xam nga dafay nekkoon ci beneen programme YouTube, dafa am programme boo xam ne dañ leen ko bind lu ba tey pareeguñ, waaye xam naa ne bu ñu paree ci programme boobu noonu, ci programme bi la ñuy jublu ci. Waa ñi may gis wala ñi ma bokk beneen groupe bi gis neen, yaakaar naa ne taxawaay bi mu fa taxawaaye, te incha allah yaakaar naa programme yi léegi tey mu noppi si jàmm, ndax xam naa léegi lu des bareetul. Kon buñ ca noppee rek nañ bàyyi xel ne fii leen jëm ci. Waaye nag buñ ci amee tam koo xam ne day waxtaan, buñ ma joxee programme bi tam ba tey mën nañ ko yéegal ñu bind ko incha allah, mu waxtaan ci Serigne Touba wala ñu waxtaan ñi diine wala ñu waxtaan ñi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye góor. Waaye comme nag maa ngi tubaat nag ci kàddu yi, comme nag man maa ko war a wax te nekkoon ci beneen programme, léegi damay bàyyi ba programme boobu yegg. Donte damay jël fële ay waxtaan kër indi leen fii sax, am nañ ci jort bu rafet na loolu lañ bëgg a teyal incha allah. Waaw, moo taxit nag affaire bi xaw a diire lool, waaye ñu ngi siy tubaat bu baax a baax a baax nag ci kàddu.
Waaw, jéem noonu la demee, noonu la demee, bàyyi loolu, am na solo ba am na solo, waaw.
Baado na ma ngi dem mooy loola. Waaye yaakaar moom feebar bi moom guddi moom lay guddi rek lay dox. Ah, ay def ay guddi couvre-feu nii, ah, nit ñi war a dox seen soxla. Am sama jigéen ñoo xam te war dem jëndi ñoom ci rek ñoom ñooñ. Masha Allah bi soxna Ndey, ah, la tawfeex ne moom Yàlla nañ ci yegg ak jàmm salaam ak Seexul Xadim barke Seex Ibra defal la ci tawfeex ak taysir faaw sa njort rek waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Soppey maam.